Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Képp koo xamante ni commerçant nga wala businessman wala marabu wala nga nekk ci loo xamante ni da ngay soxla mbooloo di la wuy si, moom jaaykat nga ak loo mën a doon daal, bëgg daal di xëcc mbooloo mi ñuy ñëw ci yow di la wut si, foo nekk mbooloo ma fekk la fa. Da ngay daal di def lii suba ak ngoon incha allah. Da ngay jàng sooratul fatiha benn yoon, astaghfirullah 100 fois, ci surat 22 alxajji ci aaya 27, aaya bi ngay jël wa azini fi naasi ba mu jeex 114 fois, nga def yaa jaamiu 114 fois, salaatu wassalaam ala Rasulullah nga def ko 10 fois. Incha allahu lii ku koy def suba ak ngoon, bu dee jaaykat nga, mbooloo mi dinañ mujjee fees dell ci sa boutique. Bu dee tamit ku soxla mbooloo la, mbooloo mi dina fàq fu nekk da wut si la. Jërëjëf.